Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan à travers Dakar Buzz TV, dal leen ak jàmm. Saa su ne mbégte la may jural dalal leen ci émission bii di Tase. Tey nag ma ñëw seet si koo xamante ni laata mu doon xaritu Soumboulou sax, ñëweewu ma côté boobu rek, waaye dafay sama collègue de travail, ndax elle est présentatrice d'émission, elle est animatrice, elle est femme d'affaires, ah, elle est humoriste. Dafa bëri bagage, dafa bëri bagage torop torop torop. Te xam naa ne émission bi tey du yomb benn yoon, ndax sàkku woon ngeen ko, wante tey la ko Yàlla doo ko dogal. Laata ñuy gën a xuus rek, dama koy bàyyi mu nuyoo yéen internet Dakar Buzz yi ñuy seetaan. Adji Mass, nuyu naa la.
Nuyu naa la Rose, di am mbégte bu baax a baax a baax, di la dalal jàmm, di la jaajëfal bu baax a baax a baax ci émission bi daje bi. Waa dafa mel ni tey daje nañ. Waa di nuyu chers amis téléspectateurs yi ni seetaan à travers Dakar Buzz, di nuyu sama mbokku talibé Cheikh Abdou Karim Mbacké yi, borom dini borom Karim Axlaa, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama sëriñ ba tamit Cheikh Abdou Karim, nga xamante ni tubaarikàlla nu ma mel lu ma am tubaarikàlla loo xam jugu ci. Di jaajëfal sama xarit yi, sama am di jàmm yi, sama soppe yi, sama dëkkandoo yi, sama mbokk yi, tout le monde. Di am mbégte bu baax a baax, di leen wax ni dalal leen jàmm.
Adji Mass lañ dalal tey ci biir émission Tase. Laata ñuy gën a dugg ci waxtaan bi rek, Adji Mass, déjà ñu lay ndokkale ndax sa doomu ndey liñ doon maye bu yàggul dara. Gis nañ ni ngeen sonnee ci bés bi, gis nañ ni ngeen sonnee ci préparation yi, mais bëggoon nañ nga ñëwaat tuuti sa digganteex moom, yow ak Soumboulou Bathily. Seen xaritoo, defe naa kenn dootu ko weranteeti, en tout cas fii ci Sénégal, plus de 10 ans d'amitié, loolu du ay fo, du ay caaxaan.
Waa du ay fo Rose, du ay caaxaan, waaye kontaan rek wax dëgg Yàlla. Nee naa tey boo xoolee sunu xol yi dafa fees mbég ba dafa feeñ ci sunu kanam yi. Te li ko waral mooy comme ni nga ko waxee, doomu réew mi dafa aye, doomu askan wi, waaye ki aye da di garmi garanti, muy Soumboulou Bathily sempre buuru ngalam satu ba torbaak soley bi. Kooku kenn du moom ci mim réew. Sama diggante ak moom nag, defe naa ni ma koy wax fii laay fanaan. Boo gisee nag li tax nag ma def noonu ci bis bi, maanaam dama bor bu ma koy fay la, te bu ma koy fay sax mënu ma matale lépp. Ba tey dama ko deseel, man maa ko deseel date jusqu'à présent, ndax ne nekk na nit bi nga xamante ni danoo yàgg, ndax boo xoolee ba dara du dara ba léegi ñi ngi ànd. Su mu nekk nit boo xamante ni benn melo bi laa ko tuddee, koo xamante ni elle ne change pas, ni ma ko xamee démb bekki démb noonu la mel ba léegi, macha Allah. Di nit ko humble, di nit ko généreuse vraiment, di nit ko baax, di nit ko xam ay nitu démbam, di nit ko am kóllëre, di nit ko nga xamante ni nii fierté la ci àdduna, waaye fierté na ci ñun waa Pikine, fierté na aussi ñun ci tamit di ànd ak moom.
Tey mën nañ ni mariage de l'année dañu naan bu Soumboulou Bathily ak bu sëñ Ablaye Diop Khass la, ndax defe naa keroog bi ñuy yóbbu premier cadeau rek, coow li, buzz bi bëri na trop, 6 millions or yi fii. Seeni nawle lañu tamit. Fi mu ne nii sëñ Xaas dafa aj baar bi. Fi mu ne nii xale góor yi ñoo am problème.
Non, faa mu aj baar bi noonu la, parce que ku ci nekk li ci sa wërsëg rek ngay lekk, te wërsëg du moroomu jàmbaar. Comme ni ma ko waxee woon, wërsëgu une heure du ñëw mu ko 2 heures. Wax du am dara du xew. Li ci xolam rek moo doon wërsëgam, na xolam la ko Yàlla fay. Te soo jobul pël su mu la falee ko mu am lii, parce que dafa muñ lu ne, dégg lu ne, jaar fu ne, te musul tontu, musul bëgg sax ñun ñii ñu daal di tontu. Barke Cheikh Abdou Karim, du ma ci waat, du ma gëmul, du ma ci wax lu nekkul. Lu ma la wax ci Cheikh Abdou Karim dëgg la. Waram dindi borom kaani wax laa, moom rek laa bëgg bàyyi. Tubarikàlla, nee naa ko bàyyi galas sidi di bàyyi soxna may laat, bàyyi prince Bakke, bàyyi sëñ Baara, moom rek laa gëm, moom rek laa bëgg. Lu ma la ci waxal am na. Su ma li ma wax ci moom loolu ma ne ci moom, kenn du moom.
Tey aji, boo toogee di dégg ñenn ñi def critique naan Soumboulou mariage bi waru ko woon defee Pikine, ndaxte mënoon na jël salle ñu may la 6 millions warugar ba pare nga bâche Pikine, ban yëg-yëg ngeen di am?
Mais ñoom dañu dof, parce que nee naa kuy tëggu, kuy wàlliyaan sa dëkk dafa tëggul. Soumboulou mënu tëdd doo Pikine gii, màggee fi, ñu meññee ko fi, tey mu ñëw ñu takkee ko fi, teralee ko fi, mu wàccee fi, macha Allah, ba sëy jóge jëlee ko fi, ñuy wax ni mosu ko defal Pikine. Kenn du lu tax ñi koy wax dañoo dof. Ndax tey bu yaayam nekkee sëykat, magam buri di sëykat, jaar fu ne ci sëy, toog riposte, taxaw, résister, def face à la vie, taxaw ba toog fi mu toog, kenn déjjatiw ko, bougéwul. Ah, Soumboulou ma ne la bu ma nee dina sëy, day sëy. Foofu lay defee sëy bi ba mu neex. Sëy bi boo gisee, gis nga baas bi ñu jël, ay baas boo xam te ne dañ ci frais ay millions, macha Allah, defar ko ba mu yanc. Tey ki ka takk, boo xoolee benn Ablaye Diop sa Diop xaas, macha Allah, suñu chéri boobu nga xam te ne moo ñu teral, moo ñu siggeel, sagal ñu, kenn du moom. Kooku sëtu la Joor Diop bi la, doom buur bi, sëtu buur bi, kenn du moom ci mim réew. Kooku nee naa ko fii ak 10 ans jànk balaa amati li Soumboulou am ci mim réew mii, di nga mel ni moom, correct pe correct, digne, personnalité, classe, valeur, jom fu la ngor li nawee doomi garmi yi, département organisé musta boole dooraaki wax. Barke yonent bi, kenn du bàcc li sempre buuru ngalam.
Tey boo leen toogee, comme ni nga ko waxee rek, ngeen waaj bés bi, def ci li ngeen mën a ni ma la ko waxee rek, ay fan ngeen nekk ci, nelawoo leen, lekkoo leen, naanoo leen, lépp bëgg rek mu jaar yoon. Ñu toog naan jour bés bi amul organisation.
Kon xamuñu lay xew.
Nee naa ko ku tëggaloo lambe tubaarikàlla sagara Soumboulou mu nga ca. Kon bu tëkkee loo lambe faa sagar ya bari. Keroog sagar ya daa bari. Xew mi nit ñi dañoo ñëw ba inconnu yi dañoo ñëw, seetaankat yi dañoo ñëw, ñëpp dañoo ñëw ci xew mi.
Parce que ëpp doole daal.
Non, xew mi moom boo xoolee sax Soumboulou lii mënu ko bett. Parce que nekk na nit bi nga xamante ni nii ñi koy bañ maa ci pii lay doon. Waaye vrai nit yi nga xamante ni dana conscient, xam li xew ci àdduna, taxaw di xalaat, xam la personne même. Am na loo xamante ni boo ko sololoon sa bopp doo du la jot, nga koy solal doomu jàmbur. Ñoom war nañoo xamante ni Soumboulou tey dafa delloo buum ca mboy mboy ka. Xew mi boo amul organisation, lan moo war a am organisation? Mais Pikine la dëkk, banlieue, ku ne xam na ni mu bindoo. Mooy loolu, dafa am ay nit def d'origine, bu ko neexoon dem kit fan de 6 millions na ko may plus sax, parce que boo xoolee château bi ñu ko may rek yegg na 2 millions 500 ou 3 millions. Ñu taxaw mu tëdd joxe deret yaram, ñu koy dëggal ko Ganjooli Njaay, mu siggi, man mel ni ku man siggi, ku mel ni man siggi, ñu defaat ko 1 million. Su lu mu lekk ëpp na 10 millions, macha Allah. Su ko neexoon jël kin fat, waaye fiertéem moo ko may fi mu juddoo, fi mu yaroo, fi mu màggee, ñu takk ko teral ko comme ni ma leen ko waxee woon, mu defee fa bis bi. Loolu amul dara luñ ciy bañ. Xew boo amul organisation, organisation jël na ay gardam, yow fa la la fekk, vrai ou faux? Garde yi ci war am na ci, ñu jël base fermée. Mais Ablaye Diop Khass, boo xoolee nitam bu jógee ci biir jàkka ja fa nga ñëw, Soumboulou ay nitam daal di daje. Loolu keroog mel na ni festival mondial. En tout cas daal, boo ko bëggee dégg comme ni ko waxee, mariage de l'année, ñi ko bëgg ak ñi ko bañ, mariage Soumboulou Abdoulaye Diop Khass, mariage de l'année, kenn du ko gindi.
Macha Allah, defe naa am na solo lool éclaircissement yooyu mu jox, ndax moom day xaritu benn bakkanam, te bés bi defe naa ñoom lépp seen loxo la nekkoon, macha Allah. Donc nit Olof Njaay sax dafa ni ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk ca borom, te lépp looy bañ lu ne rek daa fekk gën cee ñaaw. Doomu Pikine la, dafa bëgg Pikine, di ndamoo Pikine. Donc c'était très normal mu defee ko fa ci watu yaayam, yaayam dalal ay mbokkam, mbokkam yépp daal di ñëw tamit. Na gis nañ te keroog def nañ sax aada li nga xamante ni mooy mandé.
Déggoo ma ne la amul kenn ku ñëwul ci mim réew, muy waa Mauritanie, Bakel, fu mu mënti di doon, nit ñëpp a bàyyeeku daal di ñëw. Wax dëgg Yàlla, Soumboulou bisam nii lay demee, wax dëgg Yàlla.
Ba tey Aji Mass, boo gisee yenn site internet yi ñuy dem di jëli lu ci mel ni ay seetkat, ay sëriñ, bon ci li ñu wax, di leen laaj àpp ci sëyu jàmbur, wala di leen naan seetal leen ma xool leen ban diir la sëy bi di tollu, loolu bi ngeen ko gisee nu mu leen def?
Non, man moom sincèrement man dama ne man soxor fii la yem. Pour ñoom Soumboulou warul am bànneex, pour ñoom dafa war a dund métti jusqu'à l'éternel. Pour lan? Am na loo xamante ni ñoom buñ ko bëggee sax Yàlla duñ ko def. On se dise la vérité, parce que moom defalul Yàlla loo xamante ni war na ko teg métti durant toute sa vie. Mooy loolu. Mais man duma condamné kenn. Xam nga kan laay condamné? Man site internet ñiy taxaw di jëli ji ñooñu, man ñooñu la condamné. Mooy loolu, parce que ñoom bu ñu xoolee ni ñoom ay jigéen nañ premièrement, deuxième position danoo am ay doom ñu appelé à être ñu appelé marié un jour. Ah, ñoom duñ taxaw sax di def yenn yi di ko teg ci deram, mais nañ ko ñaanal jàmm quand même, bàyyi ko mu yeggalee sagom, daal di sëy sëyam. Mooy loolu. Soumboulou kañ lay jóg ci coono, kañ lay jóg ci xew? Lii dafa war a doon fierté, parce que Soumboulou boo xoolee fi affaire yi nekkee à chaud, fi ñu ko taxawee tuumaal ko, coow li bëri, ku ne di yàq yaay Baba Dia, ñii di naan ay duuli praan, lu leen neex daal di def, fii la ko Yàlla fajee. Mooy loolu. Te wax dëgg Yàlla nag du téye ko bi di laaj ko jël pay. Te nag fi mu ne la ñu bëggoon amuñu ko, ñoom ci seen jëme boppam maa ci parce que nee naa la maa ci pii, man maa ko wax, man Adji Mass Gueye, taalibe Cheikh Abdou Karim Mbacké mag bi, ñun duñu jël coupe bi di jël di laaj ko jël pay, te maa ci pii ñoo bañ Soumboulou. Mais nit ku baax, bëgg lu baax, bëgg nit ku baax, ku gis Soumboulou di nga ko bëgg, parce que nekk jigéen nga jàng ko 30 ans ci la marié wi, nekk xale bu ndaw, toute fraîche, dara daggul ci moom, dara tojotoowul ci moom, amul fissure, macha Allah. Keroog ni mu juddoo, macha Allah, keroog noonu nañ ko joxee jëkkëram. Kooku ndam rek, zéro faute sans défaut, bu ko kenn yàq. Nit ñi ñoo war a, Sénégal ñoo war a bàyyi yenn yi dañ ñoom. Boo xoolee am na lu nga xamante ni sax mbub moo xamante ni bu la leeree ni bu la ko sololoon du la neex, bu ko solal sa nawle. Te Soumboulou fi mu ne dafa jaar sur la grande porte, kenn amatul loo wax. Fi mu ne wax yëpp xam nga nu ko jàppee ay waxu promotion nañ bëgg ñu may leen, ñun duñ leen ko may, duñ ko nangu sax, duñ leen ko jéem a may, parce que bëgg a promo moo tax nit ki nga toog ñu lay nekk di interview. Am na loo xamante ne sax xel waru ko xalaat, dafa ñaaw quand même. Nan ko bàyyi, may ko jàmm, mu daal di sëy. Nit la moom, dina nekk doomu sëykat, doon du sëy ci magam buri lu mu daj amul. Moom ñu nit moom du sëy sëyam, day toog sëy sëyam, gérer riposte ba mu neex. Ndax nag nopp ngay wër nguur, nguur di la war ko gën. Ablaye Diop da koo nopp de. Diop Xaas dafa nopp Soumboulou, bëgg Soumboulou, Soumboulou nopp ko, moo tax mu teral ko. Di kilifa nag gu mat kilifa, te comme fëggoon sa buntu kër da ngay mel ni cak-cakat jakarta tampara rek avion ceeli.
Dangay daw ba sa ngaraw ndong fàq te doo ci jot. Mu ñëw fekk ko si biir këram, mu mer na mu war a mel, takk ko, teral ko, sponsorisé ko, jox ko bopp, teg ko lu ca kaw. Nangu leen mooy tax ngeen noppalu ko, noppal leen seen bopp te ngeen naan ma te ngeen naan meew, saral seen xol yi, ndax iñaan fonkul muur, Yàllaay maye. Sénégal danoo soxor yooyu noonu, ñoom yoruñu yoonu wërsëgu Soumboulou bay joxe àpp. Yàlla ba mu programmé sëy bi boobu jiitu na juddu xaas, jiitu na juddu Soumboulou. Yaa ngi may dégg? Mu ñëw programmé ko, heure bi la doon xaar, àpp bi ak bis bi. Heure ba jot, àpp ba jot, bis ba jot, ñu teral ko, takk ko, teg ko ci place. Ku nangu noppalu ko. Mais ñu taxaw, am na leen loo xam ne bu la ko doon jël sa war a ko def. I daan ay sëy bi dina yàgg, du yàgg. Soxor fa la mën a yem, nit du soxor. Raxas seen xol yi, laabal ko, te ngeen conscient ci li ngeen di def, ndax ëllëg du añ, du reer, du lekki, waaye lu mat a sédd la. Am na loo xam te dafa ñaaw.
Dëgg la, am na loo xamante ne dafa ñaaw. Donc ñoom mu metti leen loola, moom ñoom ay mbokkam.
Non, ñun Soumboulou sax boo xoolee bu ñuy génn danaan am na soow li fi gën a garaaw, coow loo xam te ne fasaaxa wax moo génn. Ku ci nekk da ngay def erreur ci wax, waxeew ko dara, parce que Soumboulou koo xam ne du wax lu ñaaw, koo xam ne du wax waxu jàmbur. Ñun ñooy nekk Soumboulou, ku mu nekkal ci ay xaritam nga ni kii la gën a bëgg, na complicité bi mu am ak ñëpp, jàmm salaam bi mu amal ñëpp, bañ lu naqari nitam. Ah, tey loolu noonu daal di xew rek, sénégalais ku ñu ñi dañoo téye, ñu ni dañuy génn. Su ma leen ni ba leen wax, parce que dañ leen ni may bës. Yàlla rek moo fi nekk, moom Yàlla la mës a wéeru te nekk nag nit nan may tukki ñuy tooñ, parce que nit boo ko xamul de ko wooyee. Soumboulou boo gisee mbiram yi xam ne Yàlla moo taxaw tembe, taxaw fajal ko ko ba mu faju. Ñi ngi wax day gën a baax li mu naan bañ dalee yàq ba léegi dara yàqu fi, mi ngi gën a baax. Ñu war a xam ne Yàlla rek a mën, nga xam ne kooku ci Yàlla la wéeru, te ki mu wéeru mooy kun fa yekkoon daa dëgër, daa wóor. Ñi ngi yàq chaque jour, Yàlla di ko dafa gën a def ay ngëneel, mais judduwul nag bañ teg ko ni dafa doy. Ñun dañu bëgg ça cesse maintenant, dafa doy sëkk wax ji, affaire yu ñaaw yi di ko fenal. Bu tayee ñi naan dina sëyam nangam ak i nangam, sëy bay baax ak bay bon Yàlla moo ko yore. Nan génne seen gémmiñ ci Soumboulou, loolu mooy waxi dëgg. Iñaan soxor, iñaan baaxul.
Or lu jigéen ñi bëgg, bijouterie Jam Jam 2 nekk ca marché Tilène, am ci yu mucc ayib ak rek boo mën ci soxla 18 carats néonoro extra pomi ak super extra, ay bijoux modèle ya nga xamante ne ni mënoo koo gis feneen fu dul si ñoom. Ñu koy jëlee Italie ak Anvers. Am nañu tamit 21 carats ak 22 carats yuy jógee Bahreïn ak Dubaï ak rek Inde. Te nag saa su ne ay nouveauté rek lay doon. Rax ci dool yi nag ñu xam or dëgg ñoo fa nekk, ndax ñoom ñooñee dañu ko donn ci seen waajur, ba tax rek def nañ ci njaay ak njëndum or 70 at. Foofee nag boo fa demee rek di sa aajo faju, ndax danga fa fekk rek lépp loo mënti soxla, moo xam ay collier, parure, chatoir yi, pomi yi, india yi. Et bijouterie Jam Jam 2 fàttewul benn yoon li nga xamante ne ni mooy boucle d'oreille yi, gis ngeen vis yi et jaaru yu guddi yi tamit daal dina fay am, bracelet yu mucc ayib yaa ngi fa, quartier fétiche, caw sa xiir, wëndeelu forja et ak ay chaîne ndigg ya nga xamante ne ni or la. Waaw, foofee rek nga ko mën a amee ca bijouterie Jam Jam 2 ci famille Dia. Bijouterie Jam Jam 2 nag yemul si jaay ak jëndum or képp, ndax tamit soo bëggee ay jaaru xaalis, lam ak li ni mel, boo demee fekk ko fa. Te 15 fan bu nekk nag ñu indil la arrivage bu bees tàkk, daal di koy wàccee. Yow mu bëgg lu baax ngir sa soxna wala jigéen bu bëgg foo génn rek ñu naw la, wala yow mu bëgg a jënd di jaayaat, dawal marché Tilène, rue 19 angle Blaise Diagne. Soo demee doo ko rëccu, ndax rek di nga fa fekk ay ndaw yoo xamante ne ni tarkal la, macha Allah, comme ku si mel ni rek Youssoufa Demba wala sax Mbay, ñu daal di lay dalal nu ñuy dalalee buur si salle d'attente ba nga xamante ne ni dañu ko climatiser, ndaxte foofee nag client bi moo fay buur, waxtaan ak yow ba nga am rek loo bëgg. Vigile yi daal di lay accompagner, ndax rek ñoom ñoo yor sa kaaraange ba keroog nga fay jógee. Ñoom ñoo ñee dañuy jaay en gros, dañuy jaay it détail, moo xam or wala xaalis, waaye it di jënd ca jaaro or daal di am yàqu-yàqu, boo ko fa yóbboo rek loo si soxla ñu defal la ko. Ñoom ñoo ñee nag ñu nga rek ca marché Tilène, famille Dia, boo demee fekk leen fa ca bijouterie Jam Jam 2. Te nag yemu ca, kaay ma déy la, soo amul nag la nga xamante ne ni koppar gu daje la, wa ilaa rek la nga xamante ne ni motagul, mën ngaa yóbbu rek li nga yor Bijou bala neex ñu bindal la sa facture, heure boo motalee rek sa xaalis, jël sa alal. Bijouterie Jam Jam 2 daal fàttewul tamit waa diaspora bi, ndax boo leen jokkoowee tamit ak ñoom, tànn leen rek la leen neex, si diir bu gàtt mu ngeen jot ca ak foo mënti nekk nag ci àdduna bi, ñu GP la ko ci anam bu mucc ayib. Ku bëgg a jot nag waa bijouterie Jam Jam 2, mën ngeen woote rek si numéro yi may bëgg a joxe: 77 681 57 38, wala nga woote ci 77 924 45 20, wa ila ci 78 155 30 79. Boo si woote rek da nga leen jot. Loo soxla lu ne si renseignement, daañu la ko xamal ba mu mot sëkk. E ma ne daal, boo jàppante ak bijouterie Jam Jam 2 doo ko rëcc. Jaaraama waa Jam Jam 2. Nuyu nañ leen yéen ñuy ànd ak Dakar Buzz. Ñu ñëwaat nag comme nuñ ko tàmm di defee, fas yéene ànd ak yéen ci màggal gi. Ba tax na rek képp ka nga xamante ne ni day yëngu si wàllum njaay wala leneen te bëgg koo fësal, soo woowee Dakar Buzz ñu ñëw ànd seeg yéen ak rek moo xam noo ko bëggee, moo xam mu doon émission direct, reportage photo, vidéo avant première ak rek bannière pub ak spot publicitaire, noo ko bëggee rek ñu ànd seeg yow ba mu mat sëkk. Yow mi nga xamante ne nii nag bëgg ngaa fësal sab njaay wala leneen, mën nga ñoo woo ci 78 601 11 11 wala nga woote ci 77 972 92 94.